Salaamaaleykum mbokk yi di seetaan Oussouye TV, gannaaw bi nga xamante ni dalal ngeen ñu, ñu ngi leen di xamal ne tey ñu ngi fii ci bërëb bi nga xamante ni mooy këru Man Sibilou Mbaye. Sama ginnaaw ngeen gis vraiment foule bu takku. Xam naa dina leen jaaxal, ay soxna yi nga xamante ni ñu ci bëri fii ci département de Oussouye bi dañuy yeewoo, waaye ñu ci ëpp ci biir commune bi ci boppam sax la ñuy yeewoo. Ñuy dox doxu ñaxtu, di dox doxu farata. Doxu ñaxtu boobu nag bokk na ci li nga xamante ni dafa am lii di dox si di seen diggante ak waa Eaux et Forêts, maanaam tere bi ñu leen tere ci li nga xamante ni mooy jëm ci jaayu diwtiir ak limon ak ay matt ak yu ci mel. Waaye ba tey jii rek dañuy dugg après incha Allah, ndax ñoom ñu ngi wéyal benn waxtaan ak Sa Majesté Man Sibilou Mbaye pour rek jéem a xool nan la ñuy saafara mbir woowu. Kon ñun dañuy fexe rek ba dugg ci biir, ñu jéem a jëli ay information, taataan lépp li nga xamante ni mun nañ ko cee am pour rek leeral leen. Waaye di leen fàttali ne information bu njëkk bu ñu am mooy tere bi nga xamante ni moom lañ leen tere pour ñu mun a jaay yooyu produit nga xamante ni ñoom jàpp nañ ne foofu lañ mën a suqandikoo pour mun a am développement seen gox, waaye jàppale seen i wéy kër. Kon nag du ñu def lu dul ànd ak yéen ci biir incha Allah, daal di jëli li nga xamante ni moo fa xew. Kon Oussouye TV di leen wax ne abonné leen, yokk leen vraiment li nga xamante ni mooy abonnement yi, ndax mooy permettre suñuy kaddu mën a yegg fa sore sore sore. Merci. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, yéen a ko gisandoo. Gannaaw bi nga xamante ni famille def nañu seen mémorandum bi nga xamante ni tàmbale nañ ko ci Man Sibilou Mbaye, ñoo ngi noonu di dox jubanti fi nga xamante ni foofooy rond point, waaye jëlaat itinéraire bi nga xamante ni dinañu tàbbi fi nga xamante ni foofooy Eaux et Forêts, ndax nee nañu lu ñuy dox di ñaxtu mooy lii di seen koom-koom nga xamante ni fii ci Casamance ñëpp xamee nañu ne produit yi nga xamante ni moo leen di permettre pour ñu subvenir à leurs besoins, moom buñ leen ko xañee, nee nañu daanaka lépp luy développement dana mermerlu. Moo waral tey bis bi nii ñoom ñu daal di génn si en masse. Doo fi xamee Joola, doo fi xamee séeréer, doo fi xamee tukuleur, doo fi xamee alpulaar, maanaam ñoom ñëpp def benn say rek, fas yéene rek ñaxtu li nga xamante ni moom lañ leen teg. Waaye rek dañ leen di bàyyi mbokk yi ngeen déglu li nga xamante ni mooy li ñuy waxtaan. Di leen fàttali nekk Oussouye TV moom moo leen di jox mbir yi nu mel. Ñi nga xamante ni abonné guñu, ñu ngi leen di wax rek da ngeen di tapé Oussouye TV, daal di bës abonné kese, laajuñu ci dara, loolu dong la. Kon yéen a ngi koy dégg noonu, lii mooy la marche des femmes du département de Oussouye ci lii nga xamante ni moom moo fi xew tey.
Man da ngay fay de, sama caméra day fay ah.
Oi.
Voilà, kon mbokk yi di seetaan Oussouye TV, ñu ngi leen di fàttali ne ba tey jii ñu ngi ci marché bi. Jigéen ñi, maanaam ñu doon def dox ñaxtu bi, yegsi nañu ca fa nga xamante mooy bërëb bu ñuy wax fii ci préfecture de Oussouye. Waaye rek ñu bàyyi leen ngeen ànd ca kenn ki nga xamante ni dafa bokk ci marché bi, ñu bàyyi ko rek mu présenté. Soxna si, noo tudd?
Maa ngi tudd, salaamaaleykum mbokk àdduna ñuy seetaan Oussouye TV, man la Kaja Mballo. Ñu ngi nii di dox su tey, ñun jigéen Oussouye yi, affaire lu ñuy jaay ci marché bi, maanaam mooy këriñ bi, diwtiir bi, limon bi, lem bi ak tulkune bi. Dafa am suñu borom jaaykat lañ jàpp, ñu koy naan Neene Jo, affaire këriñ. Ñu convoqué ko, mu dem muy Eaux et Forêts, mu ñoo jox ñu bataaxal bi ni dañ ne nañu arrêté jaay këriñ bi. Léegi affaire bi métti waa Oussouye, jigéen Oussouye yëpp di ci jooy. Buñ la gisee këriñ dañ lay jàpp, amende la. Mu jaaxal ñu torop, ñu ne këriñ du génn, matt du génn, te gaz léegoo léeg day manqué. Moo tax tey jigéen ñi génn si nii, ñu ñëw wi si fii nii, fas yéene ñoo ci préfet, wax ak préfet, joytu suñu mbét, suñu naqar. Ñu dem Eaux et Forêts tam pour ñu jooy fa suñu naqar, parce que lii dafa métti, nga toog ni jaayuloo. Am na ñoo xam ne ci këriñ bi la ñuy jëfandu pour dundal seen doom yi, seen njaboot. Am na ñoo xam ne ci tulkune bi ak duutir bi la ñuy dundalee seen njaboot. Bon tey bu ñu xëyee rek nar a aaye loolu ci Oussouye fii, Oussouye rëyul, Oussouye daa tuuti. Bu ñu xëyee rek aaye loolu yëpp biir Oussouye, day métti trop ci ñun jigéen ñi, parce que xale bu jóg ci yaay lay dem: yaay man lii, man lii. Surtout ñun mii di jaay këriñ yi, man Kaja Mballo bokk, man bokk naa ci ñiy jaay këriñ Oussouye. Ñun ñuy jaay këriñ Oussouye bëriwuñu, mun naa leen lim. Man la Kaja Mballo, Neene Jo ak Aysatu Boy, Neene Marli ak Issa Wuudu. Ñun ñooy jaay këriñ fii ci biir marché Oussouye. Bon nag bu ñu xëyee tey ñu ne nañu arrêté këriñ bi, dina doon lu métti si ñun. Loolu laa amoon pour ngeen wax ma, bu rafetee man la, bu ñaawee man la, ngeen jëggal ma ci kaddu bi.
Jërëjëf. Kon gannaaw mbokk yi, li ngeen dégg nii muy kaddu yi nga xamante ni dawloo na yaram, muy soxna soosu di yëngu ci wàllum commerce, moom sax daanaka tënk na lépp. Nee na lépp mu ngi dooree ci li nga xamante ni mooy interdiction bu ñu bravé, muy maanaam ñii di jaay këriñ bokk na si ñu koy jaay. Waaye nag nee nañu si jamono ji ñu nekk nii nga xamante ni lépp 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 daanaka dafa dëgër. Kon bu ñu leen teree rek li nga xamante ni mooy seen jaayum këriñ dana tëgge tembe lool. Ba tax nag ñu ngi ñaan nguur gi, waaye surtout nag kii nga xamante ne mooy kilifa yi koy représenté fii, muy monsieur le préfet, pour rek ñu jéem a xool nan la ñu mën a toog saafaraan mbir moomu, ndax ñoom waa Oussouye commerce boobu bokk na ci li nga xamante ni dina leen dooleel lool. Kon ba tey mbokk yi, di leen wax rek yéen a ngi en direct nii di seetaan Oussouye TV. Lépp li nga xamante ne moo fi xew ci journée bi daanaka dinañ ko jël incha allah. Kon coow li ngeen di dégg mooy jigéen ñi dafa am li nga xamante ni moom lañ leen fi tontu gannaaw bi nga xamante ni ñëw nañu rek pour mun a waxtaan ak préfet. Préfet dafa wax ne nañ tànn ñaari soxna ñu mun a toog ak moom ci bureau bi, waaye ñoom nee nañu dañoo lànk loolu. Préfet moo war a génn si ñoom waxtaan ak ñoom ñu dégg, ñoom tamit ñu wax jox ko. Kon ba tey rek ñu ngi leen di def ngeen di vivre li nga xamante ni mooy événement yi. Ñi daal di jege rek ñu xool lañ ci mën a taataan rek mbokk yi, ngeen xam ne lépp ci Oussouye TV la. Soxna si, la mooy wax bi?
Dama ne préfet na génn. Du mun a du ñaari nit ñoo ko soxla, jigéen ñi Oussouye yëpp ñoo ko soxla. Na génn si ñu wax ko lu ñu ko soxla ba pare mu dellu si. Dégg nga? Waaw, dañu bëgg a waxtaan ak moom rek, du leneen moo tax ñu ñëw fi, jàmm rek. Waaw.
Kon la moo waral marche bu tey bi, la moo ko waral?
Marche bu tey bi Mooy affaire kii bi eaux et forêt bi. Waa eaux et forêt ñu ne jigéen ñi bu ñu jaay këriñ, jigéen bu mu jaay matt, jigéen bu mu jaay duutiir, jigéen bu mu jaay turkuna, lem, lépp. Loolu moo tax moo waral marche bu tey bi daal.
Léegi yéen tey li ngeen dox ñaxtu nii, lan ngeen bëgg a waxtaan ak préfet pour mu jàppal leen ko ci li nga xamante ni moom ngeen dëgg?
Pour mu dimbale ñu, parce que ñun fii mënuñu toog nii sans jaay, sans ñu jaay këriñ, sans ñu jaay duutiir, sans ñu jaay matt, sans ñu jaay turkuna, sans ñu jaay madda. Loolu moo tax ñu suñ moo waral suñu kii bi tey.
Yow boo jaayee ban njaboot nga looy joxe sa njaboot yi ñu lekk? Ñu nga ñu ñëw ñu pour leneen, dañu ñëw pour jàmm, ñu wax préfet ko nga xam ne ko mooy kilifa nit ñi, pour mu dimbale ñu ci kooku, mu waxtaan ak moom ndax mu bàyyi lu mu wax noonu. Ñun bëgg nañ mais d'accord ñu. Bu fekkente ne mën nañu jox loo xamante ne dinañ ko toggee pour jox njaboot yi ñi lekk, ah, mu wax ñu. Bu fekkente ne amul lu ñu jox ñi togg, comme ñun duñu mën a dundee gaz, gaz kenn mënu ko jël nga lakk jën, kenn mu ko def togg rek nga koy mun a tamit, mais mënoo ko jël boo bëggee lakk jën doo mën a jël gaz de. Te gaz dafa cher, temps yi gaz dafa manqué. Ñun këriñ la ñuy dundee ak matt. Ñi jaay këriñ yi, boo jaayul këriñ lan ngay jox sa doom yi ñi lekk? Doo am li ngay jox sa doom yi. Ñii pël yi këriñ la ñuy dundee, ñun àll bi la ñuy dundee, matt moom la ñuy toggee. Boo indiwul matt si nawet bi lan ngay toggee? Ah, te ñun du ñu yàq matt parce que bu wow bi moom la ñuy jël, mais bu wowul duñ ko dagg. Bu fekkente ni bu demee pour dagg bu wow, bu wowul bi am na droit mu ne ko bii moom du moom, mais bu wow bi am nañu droit ñu jël ko ñu togg. Loolu la ñu bëgg, dañu bëgg préfet mu dimbale ñu ci kooku. Ñëw ñu pour xuloo, ñun dañuy xejal fi ku ne, Oussouye bi ñëpp a ko moom, kenn ne ko fi gan. Ku ñëw fii dañ koy daral jàmm, comme moom mooy kilifa, moom la ñu soxla pour ñu wax ak moom, mu dem waxtaan ak waa Eaux et Forêts, mu wax ñu li la ci xalaat. Balaa ñu ñëw dañuy dem ci roi bi, ñu wax ko suñu xalaat. Donc ñëw nañu, dañuy wax ak moom jàmm, mu wax ñu suñu xalaat. Bu waxee def leen nii, loolu la ñuy def, ci moom la ñuy déglu. Waaw.
Merci beaucoup. Kon mbokk yi, ngeen déggandoo ko, mu nekk li nga xamante ni li ngeen di jëlee fii ci seen site Oussouye TV. Di leen fàttali rek ba tey ji yéen a ngi dund mbir yi en direct. Di leen wax ne femme département de Oussouye yëpp, gannaaw bi ngeen dégloo li nga xamante ni moom mooy lexique bi ak historique li waral dox ñaxtu bi, daanaka dañ leen tere rek ñiy yëngu ci li nga xamante mooy jaayum matt, jaayum lem, jaayum diwtiir ak lépp li nga xamante mooy suñu produit fii ca Casamance. Ñoom nag li tax nag ñuy dox ñaxtu, nee nañu dund bi dafa cher, te gannaaw bi nga xamante ni ñëpp dinañ xëy na jëfandikoo gaz, waaye ñoom gaz mënuñu cee togg, mënuñu cee lakk jën, waaye mënuñu cee aussi satisfaire seen mbiru bopp. Waaye surtout nag prix yi nga xamante ni moom la ñu constaté ne dafa yéeg, tax na ba ñoom ñëpp ku ci nekk mënoo xëy na attan prix boobu. Ba tax rek ñu ngi ci woo préfet, wax ne mu génn si saafante ak ñoom, ñu wax ko rek li nga xamante ni moom la ñuy dox ñaxtu. Su ko defee ñoom it ñi daal di dem vaquer à leurs préoccupations. Di ci woo attention ñëpp nag, di wax ne Oussouye TV vraiment dina couvrir incha Allah lépp li nga xamante ni mën nañ ko def. Ba tax rek moo mbokk yi, yéen a ngi nii di dund mbir yi fii ci direct ci biir préfecture bu Oussouye.
Expliqué ko li nga xamante ne moo ñu tax a jóge fële ba ñëw.
Après moom mu génn.
Waaw, bu paree moom mu génn si. Waaw.
Léegi kanam
Kundo ken hindena. Ujo kula bo jomu du jukoli di jito di hanka holi. Jahale je di jibe jito di hanka holi. Mi ye jahala leli. Ji fanfañ aw humbi. Nu bu uyto unu jamoli wama jilobe. Yo bare jibile di ko sumay. Di jame. Yo mi ñaaw yi ma yo dafani dani bukan ku hoji ku lobol wo hoji mu du no kellal. Ana hana leto al toppa mu dakela anto. Wo hoji mu jijuke ku nahan kono ku hoji kam ku no ken ku ring di jono sakoli. Ole jino kenu no kenu bolu bo mata ka sumay. Waxu jahaloli, waxu jimu di jibi bo tate jibi jilobu daw. Jilawi law nu furul nu jam wa jibile. Yo bare.